Protéger li nga xamante ne mooy milieu liggéeyekaayam. Amaana bu nekkoon man sax, ni mu doxalee laa koy doxalee, mais amaana aussi nam ko defee moo ñaaw. Mooy nit ki ngeen xamante ne moom ngeen seqoon di liggéey muy rafet, kon dala bu ko daree waroo toog di ko wax loo xamante ne amaana amul wala lii nii. Mais maa ngi koy wax ne xëy na foofu la xelam toll. Di wax ci kii nga xamante ne tamit mooy capitaine Touré, mooy waxam ci li nga xamante ne moom la def ci presse bi. Am na lu ëpp lu xamante ne waroon na ko wax parce que mënoon na waxaale ne jour ba ma fa ñëwee dama ko wax ne bëgguma kenn yëg ko, dama bëgg juste même sama patron bi nga xamante ne moom laay liggéeyal sax bëgguma mu yëg ko, dama bëgg juste moom mu dem wax ki nga xamante ne moom moo fa indi que mu bàyyi ma. Man bëgguma woon sax, fooguma woon sax ay affaire yu tëj dina si am. Li ma ko waxoon kese, ngeen averti ko ne ko na ma bàyyi tout tranquillement, ma mën a dem sama yoon. Te capitaine Touré ba muy wax mënoon na waxaale ne Ndeye Khady Ndiaye jour boobu noonu proposé na ma pour ma yàq ëmb ci kanamam, te moom moo waxoon ne comme bëggoo ne lii nga xamante ne bëggoo kenn yëg ko, kon jarul. Comme ba moom ba mu joxee kii nii Ndeye Khady Ndiaye, ba mu ko wooloo ci bureau la ko ne comme ni ko mademoiselle Adji Sarr waxee rek, comme bëggoo leen mu yëg ci kaw, kon jarul ñi fiy bind ay yàq ëmb wala. Te mu capitaine Touré tamit xamoon na ne Ndeye Khady Ndiaye ba ma ko waxee tak kan moo ma ëmb, kan moo lii nii damaa ëmb, daf maa wax ne ba may laaj kan moo ma ëmb, ma ne ko kii nga xamante ne mooy Ousmane Sonko. Capitaine Touré xamoon na ne jour boobu noonu ki nga xamante ne mooy Ndeye Khady Ndiaye, ñu gën koo xamee ci Fina, waxoon na ma jour boobu noonu: billahi ba nga ma waxee ne danga ëmb, sama xel ci moom la dem direct. Nii la ma ko waxee ci kanamu capitaine Touré, te nii la waxee tamit, nii la avoué, moo ma wax ne naa jël coca ak café pour yàq ëmb bi. Te loolu yëpp dañ ko biroon ci côté pour bañ juste que mu am ampleur wala bañ juste que keneen ak keneen du ko yëg, parce que man jëluma woon sax intention keneen ak keneen du ko yëg. Buñ paree ci capitaine Touré ak Ndeye Khady Ndiaye, nga xam ne mun naa wax sax mënuma wax ci ñoom, dañuy ñëw ci ki nga xamante ne mooy Ndeye Fatou Sène Tall ak fausse tante yi nga xamante ne créé la nañ ma ko. Mun sama yaay benn ñaari rakk yu góor la am. Kenn ki moo am jabar, kenn ki amagul sax soxna, kenn ki mu ngi dëkk ba. Mun naa wax ne sax macha Allah ñi ñi déggee olof, kooku déggeewul noonu olof. Ndeye Fatou Sène Tall nee na jour ba may daje ji ak monsieur le président Macky Sall, jour boobu ñëw naa si moom di ko naan damay dem daje ji ak monsieur le président Macky Sall, te mu wax ne daf maa bëgg comme doomam, te mu ne lii yëpp xamoon na ko, complot la, que benn waxoon naa ko benn njiit koo xamante ne mu ngi ci gouvernement bi laa waroon àndal. Léegi may wax lan moo tax ba may defi loolu, te nga comme ni nga ko waxee artu woo ma. Lan moo tax ba ma ñëwee ci yow di dem foofu noonu artu woo ma, te nga wax ne danga ma jàppee comme yaay? Man nag am naa mbégte ci yow trop, parce que mënuma sax wax ci yow laa mën a wax, parce que danga sori ci man. Lu ma mënul wax sama yaay mënuma ko wax ci yow, parce que mën naa wax ne tey lu bari xamal nga ma ko, jàngal nga ma ko ci àdduna. Mais bëgg naa xam tamit, comme ni nga ko waxee, lan moo tax nga war maa jëf-jëf ju ñaaw ji. Bëgg naa xam tamit lan moo tax nga war a dem ci télé di wax ci man loo xamante ne nekkul loo xamante ne am na. Ay faux tante, dégg naa ko wax ne am naa doom, dégg naa ko wax ne jox naa ko 300 000 ci samay nijaay xaw ma. Ma leen di wax ne tante yooyu yëpp nga xamante ne wax nañ, mosuma cee xam kenn te mosuma see gis kenn. Dañoo foogoon ne xëy na ñoom ñi koy doon defi wala ñu doon complété loolu pour def ma ko, dañoo foogoon ne sama ni ñi nekk jifeer samay nijaay lañ, mais ñooñu seen yaay ak sama ku jur sama pap ñoo bokk ndey ak baay, koy ñooñu samay baay lañ, ñooñu samay baay lañ. Te ñooñu ñëpp ku nekk yaa ngi sa soxla, te ñoom ñëpp seen soxla ñoo nga dëkk ba, ñoo nga maye. Ñoom ñëpp ñi demoon ñu jot a dem suñu dëkk war nañ xam li may wax. Ñoom ñëpp seeni jabar ñi ñu ngi xamante fi nga xamante ne mooy maye, kenn nekku ci jëfee te kenn yoru ci restaurant. Ñoom ñëpp dem géej lañ xam, même jigéen ñi dañuy dem géej wuti yoxos ay ak i paañ, loolu lañ xam, mais kenn mësu ci yor li nga xamante ne mooy restaurant. Ñëwaat ci ki nga xamante ne mooy Sidi Ahmed.
Sidi Ahmed, mën naa wax ne kooku lépp la ci man, frère la ci man, xarit la ci man, papa la ci man, nijaay la ci man, parce que su ma wéetee ba wéet, moom rek laay gis. Su ma amee loo xamante ne metti na ma, moom rek laay gis. Premier jour bi may bu may njëkk a wax ak Sidi Ahmed ci sax nga xam ne problème bi nga xamante ne moom laa am, dama ko wax tax mu ne ma: "Rak." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Loolu bu mu sax jëm kaw, ndax man mii nga koy wax sax déjà gëwuma la. Waxatuma nag nga war a dem feneen naan da nga bëgg a dem police. Waaye wante yow sax boo demee police, la nga fay wax ku Ousmane Sonko moo ma violé, Ousmane Sonko moo ma tëddee. Yow violé sax kenn du la gëm, waxatuma ngay wax tëddee. Yow tëddee sax kenn du la gëm, waxatuma ngay wax violé." Mu ne ko: "Kon baax na." Mu ne ma: "Yow bari nga caaxaan de." Ma ne ko: "Waa, baax na." Après ma dem dem ba mu yàgg, mu ñëwaat defaat ma ko, ma waat ko téléphone, wax ma ko. Mu ne ma: "Xam naa ne bu mu insister ci benn affaire, parce que am na lu la ciy sonal moo tax." Ma ne ko: "Waaye noonu la demee." Mu ne ma: "Waaye bu fekkee ne li ngay wax ni dëgg la, il faut nga jox ma benn indice boo xamante ne dinaa gëm ne lii dëgg la." Après si la teg téléphone bi noonu, muy wax, may waxtaan ak sama benn copine. Kooku sax mu ngi toog di naan: "Ay Ousmane Sonko mii di kii, bu doonee président dinaa taxaw fépp ne Ousmane Sonko lii la doon wax, waaye su boobaa ci xam naa ci kaso bi laay deewee." Ma coupé téléphone, mu ne ma: "Ah, kon maa ngi lay doog a." Ba ma woowee téléphone, ne ma: "Léegi qu'est-ce que tu comptes faire?" Ma ne ko: "Damay dem police." Mu ne ma: "Police la? Yow boo demee police, yow tamit looy yóbbu? Amoo preuve ci li ngay wax, te ñi nga xamante ne dañuy wax ñëpp, boo kenn kenn tey bëggul tey seen famille xam ne dangay liggéey massage." Ma ne ko: "Wax nga dëgg de, te man mii sax suñu kër ku fa demoon ne Adji Sarr lay laaj, kenn du la xam. Ñoom ñëpp ay Sarr lañ xam, parce que koy dugg ci milieu massage rek, Adji Sarr, da ngay changer sa tur, soit yaay xool tur bu la neex nga joxe ko, parce que doo bëgg client yi xam sa tur dëgg-dëgg." Mu ne ma: "Kon noonu la, baax na. Léegi dangay fexe am ci moom preuve, wala nga jéem a enregistré ko, wala nga vidéo ko, wala nga am ci." Mën na ko vidéo Ousmane Sonko mooy rey na ma ci biir, gas ci biir, suul ma, ne dama daw, kenn du si xam dara. Mu ne ma: "Ah." Ma ne ko: "Loolu gaañu dem safara sax moo ma gënal loolu jour boobu noonu." Mu ne ma: "Ah, léegi lan nga war a def pour nga dem? Te nee nga da lay tëddee, te lu mu lay tëddee dafa metti, nan nga war a def?" Ma ne ko: "Ah, xaw ma." Léegi mooy ci lundi bi. Léegi ñu toog ba benn jour, mu waat ma, sama patron woo ma, envoyé message. Ci laa jël message boobu transféré ko ki nga xamante ne mooy Sidi Ahmed, ne ko dencal ma loolu au moins.
Petite pause. Bàyyi ñu dem.
Ousmane Sonko, ñu ngi xamante fi nga xamante ne foofu laa doon liggéeyee, muy Sweet Beauté. Ma nekkoon foofu gérant, fa laa xamante ak moom. Premier jour bi may njëkk a gis Ousmane Sonko, jour boobu dañoo toogoon, ñu ngi toogoon ci ginnaaw kër gi foofu noonu, mu am ku sone, fekk man maa waroon dem tijji. Ma dem tijji, mu ba ma ko tijji daa sone, ma dem tijji. Ba ma ko tijjilee, mu continuer directement ci biir fi nga xamante ne mooy cabine de massage bi. Ma ne: "Waaw, kii moom lu muy def nii, xëy na sax dafa yàkkamti ma dem." Ba ma demee ba dugg lay doog a xam ne kii Ousmane Sonko la, mais waxuma dara. Ma ne ko: "Tonton, lan nga bëggoon?" Mu ne ma: "Massage laa bëggoon." Ma waxaat ko: "Massage ban massage? Parce que fii nii lii lañ fi am, tonifiant lañ fi am, savonnage, 4 mai, neuro massage, body body ak jacuzzi." Mu ne ma: "Defal ma tonifiant parce que dama yàkkamti." Ma ne ko: "Kon tonifiant de 20 000 francs la." Mu ne ma: "Waa, d'accord." Ci la ma jox 20 000 francs bi, man dem jox ko ki nga xamante ne mooy sama patron. Ma indi huile bi nga xamante ne moom la ñuy maase, indi serviette, tëj chambre yi, taal ay bougies, tëj chambre bi. Ba mu commencé simeeku, le temps que may débrancher table bi muy simeeku, ci laa gestu gis, parce que table bi dafay am ay fleur, may dindi fleur yi pour mu tëdd. Ci laa gestu gis ne moom mu ngi yoroon ñaari arme, te arme yi bi mu yor mu ngi ko dugal ci génn bi nga xamante ne moom lay takk ci biiram teg. Ma gëstu gis ko teg. Moom sax ba ma ko gisee arme yi, xamoon na ne dama tiit. Mu ne ma: "Yow looy tiit? Yow dafa mel ni lii moo tax." Ma ne ko: "Man kat mosuma gis lii de près, xanaa ci film yaa ko gis, wala may gis policier sax di romb di ko téye, waaye muy lii mosuma koo gis." Mu ne ma: "Non, t'inquiète pas, Parce que je suis l'homme le plus recherché au Sénégal. Ma ne ko ah, pour loolu, parce que loolu tamit mu wax yéen woon na maanaam. Ma ne ko ah, bu fekkee ne loolu kon garaawul. Mu ne su may dox sans mes garde-corps damay yor arme. Ma ne ko kon baax na. Ñu commencé massage bi, ma koy massé, ma koy massé ba mu yàgg. Mu ne ma ba mu pare, bañ paree laa ko wax ni sax tonton pare nga. Mu ne ma yow pare goo de. Ma ne ko xanaa sax li ma tiit moo tax nga ne ma parewu ma, parce que man ba léegi daal man arme yi daluñu sama xel ndax seytaan dafa bëri doole. Mu ne ma yii massé waat ma. Mu ne ma mën naa laa massé waat. Mu insisté waat ne ma pare woo, du question massage bi, massage bi nga ma defal baax na parce que tu masses bien. Ma ne ko ah, kon baax na, bu fekkee baax na. Mu ne ma yow kaay ma ñëw. Mu ne ma massage bi jeexagul de. Ma ne ko tonton jeex na kay. Mu ne ma yow nga foog ne man mu kilifa bu toll ni man dinaa jóge ba sama kër bàyyi fa samay jéeg ñëw ba fii nii simee ko comme ni ma Yàlla bindee juste par tey nga xamante ne ay yéen massage du lu fi siw yéen a ko fi siwal wala lu ngeen xam wax dem waxi jóg. Man balaa nga may yóbbu dinaa am li ma bëgg ba pare. Ma ne ko man li ngay wax nii xaw ma si dara. Ma ne ko xanaa danga see tase ak fii yoo xamante ne dañoo teyewul seen làmmiñ, waaye man de pour man fii ku fi dugg si rek client nga. Mu ne ma yow xam nga yow dangay dof doflu mais xàmmee nga mu baax. Ma ne ko tonton aussi, ma waxaat ko, ma ne ko tonton de man de yaakaar naa ne fii muy tey di yow di keneen di sama papa di keneen ak keneen, ma ne ko ku fi mënta dugg rek client nga parce que cabine de massage lañ wax. Mu ne ma yaa ma gën a xàmmee te dangay dof doflu, xam naa ni nga tudd parce que loolu ma njëkk a tiital, parce que yow boo duggee ci fi cabine de massage doo mos a wax sa tur, xanaa patron bi nga xamante ne moom ngay liggéey ko kese mooy nekk ki nga xamante ne xam na sa tur, mais foofu ñëpp Aïcha lañ ma xamee, Aïcha lañ ma. Mu ne ma tuddoo benn Aïcha, Adji Sarr nga tudd, wax fi ma dëkk, wax fi ma dëkk Grand Yoff, te loolu sama patron kese kese ak Yàlla moo ko xamoon. Mais sama xel sax demul na mun na am ak sama contact patron, parce que sama patron bu amee client bu am solo buy ñëw dalay woo téléphone ne li kii a ngi ñëw, te jour boobu woowu ma téléphone. Ma xalaat ne xëy na sax xamante wuñu. Mu ne ma xam naa la kon nga xam ne instant bi lii na. Mën na ko tonton li nga ma bëgg a def nii man xaw ma ko, te yow yaa ngi may tiital déjà, yow mosuma laa gis, mosuma xam ci yow dara, yow su ma la gisee sax mën naa wax ni ci télé yi laa la xamee, yow nga taxaw bëgg ma bëgg nga taxawee nii ak man. Ma ne ko te lii li nga ma bëgg a def loo man xaw ma ko. Mu ne ma dangeen di fen, yaa nga xamante ne massage dangeen koy mbuboo rek, mais xam nañ lépp li nga xamante ne moo nekk ci massage bi, te li tax ma ñëw fi xamoo ko. Après si la ma xëcc xoj ma si ginnaaw ne ma dangay tëdd par force ma def ak yow du ngeen, te boo fi yuuxoo gis nga armée fa laa koy fa mën naa laa boole koo xamante ne boo fi yuuxoo ba dem déjà, boo yuuxoo boo waxee ne dama la doon def lii kenn du la gëm, foo ko wax kenn du la gëm, même boo génnee ñi nga xamante ne waa kër gi sax duñ la gëm, te sa patron du nangu perdre client boo xamante ne da koy defal teranga comme yow. Mën na ko teranga yow bul fàtte ne 20 000 rek nga fay. Mun na ma parce que loolu nga gis. Man ma sa patron du nangu perdre client boo xamante ne dafa mel ni man. Mën na ko ton léegi ngir Yàlla rek bàyyi ma, parce que maa ngi bëggoon def le tout pour échapper. Mën na ko ngir Yàlla rek baal ma ci pour beneen yoon sax boo ñëwee au moins ñu parce que man mosu man xaw ma góor xaw ma lii yëpp ngay def. Mu ne ma dangay fen. Après si la ma xëj xoj ma lii ma ci ginnaaw, jël loxoom dugal ko sama biir awra, gis ne li ma ko wax dëgg la. Mu ne ma là tu me donnes envie de plus, parce que lii mosuma ko woon xalaatee si jigéen yoo xamante ne dañuy lii nii dañuy maase. Ma ne ko tonton ngir Yàlla kon xam nga ne man fenuma la, yow xam nga ne man duma fen, comme gis nga ne man li ma la wax yëpp dëgg la, boo fi ñëwaatee au moins ñu programme ko. Mu ne ma déedéet, munuma dem nga gis ma ba pare demee noonu, après man ma demee noonu mënul nekk ci kilifa boo xam ne bu toll ni man. Wane ma de toute façon sax li ma la fiy def koo ko wax même sa patron sax boo ko waxee du la gëm. Ndax yëpp ci la ma daal di xoj ne ma dangay tëdd par force ci suuf, parce que nga foog ne occasion bi di dinaa ko raté, gis xale bu fees dell di ko raté, bàyyi beneen doomu xaraam ñëw di ko ci profito di ma sa juut duma ko def. Ma ne ko tonton ngir Yàlla rek baal ma, parce que jour boobu instant boobu tiit naa ak lu ma wax ne fi nga dëkk man xaw mosuma wax kenn, même fii ba tey ñu bari bari bañ yëgee lii dañ maa wax ne kon mosuñoo xam ne Adji Sarr nga tudd, ñun Aïssa rek lañ xam. Mu ñëw wax ma sama tur, ñëw wax ma sama lépp.
Ne ma dangay tëdd suuf def li ma bëgg, ma dem sama yoon. Te foo mënti dugg ci àdduna.
Lan la def?
Te foo mënti dugg ci àdduna dinaa ko xam. Après si la ma daal di tëral ci suuf, jël huile bi nga xamante ne moom laa ko doon maasewee, sotti ko sama kaw.
Après?
Egg si man. Ñépp ñu ngi wax ne nag dama wax ne daf ma pointe arme. Pointe uma arme de, mais def ma ne gis nga samay pistolet yi, que ça veut dire que yor naa yoo xamante ne mën naa ko jox samay nit. Am naa ay nitu fet ñuñ def ba xam fi nga dëkk, xam fi ni nga tudd, mën naa def noonu ba ñu rey la te kenn du ko xam.
Kañ la woon?
Loolu mu ngi nekkoon 2020.
Est-ce que benn yoon rek la? Ñaata yoon?
Ba mu defee lu ma def ba pare dem yoonam, ne ma carrément li ma fi def foo ko mënti wax ci àdduna kenn du la gëm, ndax instant bi même boo demee porter ma plainte tamit kenn du la gëm, te ñëpp dañuy wax ne complot la sur man. À part nag yow yaay fay, yow laay après yow yaay fay les pots cassés. Te yaakaar naa ne doo jël risque seen waa kër di xam ne ci massage nga nekkoon bañ lay dévierge. Mu def lu muy def daal di génn. Ma teg ci 5 jours parce que mënatuma woon toog foofu wax sama patron damay dem suñu dëkk. Ma ne ko dañ faa am décès, damay dem, il faut ma dem. Mu ne ma kon dangay dem, yow dangay dem nii bàyyi ma ci kër gi man kese ak fii, parce que instant boobu maa ngi bëggoon ndaw dem sama dëkk ñoom maam, comme moom xamul foofu noonu. Ma dem foofu noonu, ba ma demee sama patron woo ma ne ma kañ ngay ñëw? Ma ne ko dinaa ñëw de, mais duma la wax kañ laay ñëw. Ma ñëw jël samay bagage, dama bàyyi ba xam ne sama patron dem na ci beneen cabine bi. Ma woote ci fii bi ne ko ana Fina? Mu ne ma nekku fi. Ma ne xaaral ma profitoo dem ndax balaa Fina di ñëw. Ma dem foofu noonu jël samay bagage. Jour boobu sax maak fii ay guddi laa fa lii ay ci ngoon sooyu laa fa dem toog foofu ci ay ligne boobu yépp. Fina mu ngi ci cabine bi daa ñibbi woon. Ba ci guddi gi ma toog ak sama xarit yi nga xamante ne moom laa doon liggéeyal foofu, ñu may naan toogal, man leen bàyyi leen rek ma dem. Mu bàyyi ba ci guddi gi ma yóbbu leen ñoom ñëpp ci Brioche Dorée ba ñu jënd reer. Après man ne leen sama bagage yi nga xamante ne ñu ngi ci beneen cabine bi, ma wax beneen fii bi na ma ko indil. Ma daal di génn ci guddi gi dem sama yoon daw. Ñu toog ba ay 5 mois daw ma mooy dàq bi nga xamante ne Fatou Fina wax na ne moo ma dàq. Bu nekk woon ni may bañ a dugal ay tur, kon ma wax leen ngeen dem laaj ay xale jigéen yooyu te am naa ci ay preuve. Bu fekkee ne jour boobu noonu man maa génn sama bopp dem sama yoon, man maa dawoon, parce que ñëpp a ngi naan ne ñu lay def lii di la def lii te dawoo, lan moo tax? Ne leen demoon naa, man demoon ba mu am ay 5 mois xaw ma 6 mois. Benn jour sama benn xarit ne ma dafa bëgg a liggéey massage. Ma ne ko liggéey massage jàmm? Mu ne ma maa ngi doon nëbbatu sax. Ma ne ko liggéey massage xaw ma kan moo koy liggéey. Mu ne ma bàyyi nëbbatu gi, xam naa ne danga ko doon liggéey. Ma ne ko kan moo la wax lool? Mu ne ma fa nga doon liggéeyee sama benn xarit jëkkëram moom laay àndal. Ma ne ko ah, ma ne ko kon baax na, léegi danga bëgg a dem foofu noonu. Ma ne ko kon demal, man duma la wax ne bul dem de, yow demal. Kooku ba mu demee après ma woo Fina, mu ne ma ki nga ma yebal fii de ñëw na, mais yow koo mu booleel dama koy jël ndax xale bu baax nga, xale bu yaru nga. Ma ne ko waa. Ñu toog ba 2 jours xaw ma 4 jours, mu woo ma ne ma sama fille bi dafa am jëkkër, ndax mën nga dem, mën nga ñëw fii nii remplacer ma ko ba mu ñëwaat. Ma ne ko remplacer? Mu ne ma ah waaye, mu ne ma waaye de massage yi fi amoon yëpp amatu fa, parce que dañ doon def ay massage corps à corps, dañ doon def massage deux pièces, dañ doon def lépp foofu noonu. Mu ne ma yooyu yëpp amatu fi, massage corps à corps tout nu amatu fi, deux pièces amatu fi, yenn yi fi amoon yëpp amatu fi. Léegi tonifiant la ñuy def, relaxant, savonnage ak jacuzzi. Mu ne ko jacuzzi bi mu ngi am ba léegi. Ci jacuzzi bi des fois dangay tase koo xamante ne dalay làmbatu, nekk ci biir jacuzzi bi def tout nu di la làmbatu. Mun na mënoo ñëwal fii nii sax léegi weer laay fay, lu bari amatu fi, léegi sax weer laay fay. Ma ne ko kon loolu baax na. Léegi ma ñëw, vendredi laa ñëw, vendredi laa ñëw, mu génn kër gi, parce que mu moment yooyu mu ngi toll ci ay digganteem, muy génn di ñëw. Saa yu ñu demee woo ma téléphone ne ma surveiller ma kër gi, li tax ma woo la, am na ñu ba am na ñu nekk ci kër gi, mais dama la woo pour nga ñëwaat. Mu ne ko waa. Vendredi, lundi ma xëy, fii bi amoon jëkkër ñëw liggéey si waat. Ma ne ko si bàyyi rek ma dem, dama ko tijji, fii bi sax dafa sonn, ma tijjil ko, dama ko tijjil, mu ñëw teg ay bagages am, ma rangé la waat samay bagages dem sama yoon. Ba ma wooyee ne ma dangay dem, ma ne ko waa damay dem. Mu ne ma ah man de bëgg naa nga toog. Ma ne ko bàyyi rek nga ma dem. Ma dem, mu woo ma téléphone ne ma gis nga fii amatul lenn loo xamante ne danger la, wala amatul lenn loo xam ne liggéey la day yàq, parce que déjà man comprendre naa la, xam naa liggéey yi fii doon liggéey ay massage corps à corps nga xam ne da leen di yàq yéen, parce que day yàq seen yaram bi ak huile de menthe bi ngeen di utiliser te yàq sa yaram bi. Mën na ko loolu la kay. Léegi ma toogaat lundi, jeudi mu waat ma téléphone ne ma dama bëgg nga ñëw liggéeyal si ma, yow rek laa woo, te instant bi dama toll si diggante te samay docteur nee nañ ma, samay docteur nee nañ ma mun naa am malchance que ñu opéré ma, te buñ ma opéré fa laay des, te yow rek laa wóolu sama biir kër. Ma ne ko waa kon ndax d'accord naa. Mu ñëw, mu ne ma benn loo xamante ne dalay jaaxal rek wax ma ko. Ma ne ko waa. Ma ñëw si biir kër gi, dama ñëw yàggul dara, le 21 décembre am ku sone. Dafa njëkk a ñëw ay le 18 yooyu noonu. Benn fii bi tijjil ko, da koo tijjil, mu ne ko jacuzzi laay def. Kooku root jacuzzi bi ba def lii ba pare, mu dem, mu ne ko non, dama fàtte xaalis, damay dem. Kooku ne, kooku ñëw ne ma waaye client bi de yabaatewul, tëjiloo ma jacuzzi bi ba ma solu ba pare mu dem yoonam. Sama xel daal di ñaaw, ma ne ko client yi de dañuy def loolu, mais xalaatuma woon ne moom la, mais sama xel ñaaw na. Ma ne kan moo war a def loolu, root loo nit ba pare, ba mu root ba pare, su ko defee loolu yàq lay doon, wala final war na fee ñëw ne client ñëw na fi, ñu ñoo ko sàcc. Ma ne ko kon baax na, garaawul. Le 21 mu ñëwaat ay boru 14h 13h yooyu noonu, 13h 14h, ma daal di dem tijji. Te jour boobu sax final moo ma dem ne demal tijji bunt bi aji, ma daw tijji ko, mu nekk moom. Ma woon ko ginnaaw, mu topp ma, mu dem dugg ci beneen cabine ba ne dafay maasewu. Ma ne ko dangay maasewu, kon xaaral ma wool la yeneen fii. Mu ne ma noonu, yow yaa ma fi indi, ndax xamoon naa ne yaa ngi fi. Ma ne ko nan nga ko xamee? Mu ne dama fi doon romb, gis ngay dugg ci biir, nga jóg ci buntu bi ba dugg ci biir kër gi. Ma ne ko sa wax bi de leerul dara, kan moo la wax ne ñëwaat naa fi? Mu ne ma déggal rek li ma la wax, ne ma maase ma, ma maase ko ba mu pare, mu ne day def jacuzzi. Jour boobu noonu mu ngi fay 80 000, daa def massage plus jacuzzi. Le temps que muy moom ma maase ko ba pare, tombé daa amoon ku nekk ci jacuzzi bi, ñu vidé jacuzzi bi. Jour boobu noonu mun naa wax ne fii yépp a ko gis. Le temps que ñuy rootaat jacuzzi bi, maag beneen fii bi ñuy root, parce que bëgguñu woon mu gis ne dañuy rootee ci robinet bi di sotti, parce que jacuzzi bi dafa yeexoon. Moom mu profito ne day bañ client fekk ko foofu, dem dugg ci jacuzzi bi, tëju ci douche bi. Maag beneen fii bi ñuy root tey apan di root ba mu yàgg, mu ñëw dugg ci jacuzzi bi, ñu koy sotti ndox. Beneen fii bi ne laa ilaha illallah, tey laa waaru ci sama àdduna, man mosuma gis na xam ne man léegi imaam yi sax damay bëgg duta ci moom. Man na ko lan moo tax? Mu ne ma xoolal, ku ma ko waxoon ci àdduna duma ko gëm, même yow mii sax nga xamante ne doo waxantu, boo ma ko waxoon duma la gëm, mais comme maa ko ma gisal sama bopp, baax na. Ma ne ko kon baax na, yow yaa ko waxal, man duma ci débat boobu. Mu def jacuzzi jour boobu noonu, Ci biir ndox mi mu bëgg a sëy ak man ci ginnaaw. Ma ne ko tonton, xanaa du yaa waxoon ne man dootoo ma def lu ma metti moo tax ma dugal la ci biir, te lii nga may def nii Yàlla bugg ko. Mu ne ma carrément yow sëy ak yow ci ginnaaw Yàlla bëgg ko, mais sëy bi may sëy ak yow nii sax Yàlla bëgg ko, waxatuma. Mais su ma ko mënoon am ci bànneex ci samay jabar kon doo ma fi gis. Ma ne ko kon baax na. Yow tonton ngir Yàlla, ma nekk ci biir ndox bi di koy saraxu, tonton ngir Yàlla génn rek ci ndox mi nga dem ma dem s'il te plaît, wala man sax boo bëggee tey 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 ma démissionné dem sama yoon, boo bëggee sax mën naa dem. Mun na ma yow fooy dem, foo mënti dugg ci àdduna dinaa la gis. Ne ma yow danga fàtte li ma la waxoon. Ne ma yow parce que mosuma gis jigéen bu mel ni yow. Fi ma jaar yépp ci cabine yi ma jaar yépp mosuma gis jigéen bu mel ni yow.
Aji, da nga ëmb.
Sama vie privée la franchement. Bëgguma see jox ay détails.
Sànq da nga wax ni moom moo la ëmbal, da nga ëmb.
Je préfère garder ça.
Yaa ngi wax sànq ne da nga dem seeti Macky Sall, président de la République. Loolu am na wala amul? Parce que nit ñi ñu ngi koy wax.
Maa ngi waat ci Maulana Cheikh Al Ibrahima Niass. Mun naa wax ne sama dëju yaay laa taxaw instant bi di waat ne mosuma gis Macky Sall, mosuma koo dégg, mosuma wax ak moom téléphone, mosuma sax gis koo xamante ne xam na ko, mun naa wax noonu.
Alors Adji,
Su fekkee ne mos naa toog ak Macky Sall wala mos naa wax ak moom, Yàlla ma Yàlla jël tey. Te bu fekkee ne mos naa koo gis wala mos naa wax ak moom téléphone, Yàlla bépp xaatim biñ ma xaatim ci àdduna ci mbir mi, Yàlla mu tegu sama kaw.
Adji, yow da nga ni dañ la doon proposer café ak coca pour yàq biir.
Waaw.
Moo tax ma laaj la est-ce que da nga biir, auquel cas kan moo la biiral?
Sama patron, ba ma ko waxee ne dama ëmb, ba ma defee sama test, maa ko ne dama ëmb. Mu ne ma kan moo la ëmbal? Ma ne ko Ousmane Sonko. Mu ne ma effectivement sama xel nii la demoon, enregistrement yaa ngi sama téléphone.
Ñaata mois nga toll?
Mu ne ma effectivement sama xel demoon na ne Ousmane Sonko la, waaye pour bañ a causer ay problème dangay jël coca nga def ci 3 cuillères de café nga naan ko. Su boobaa dangay tëdd, dina metti nag, mais dangay tëdd, boo yeewoo nga dem ci pharmacie ba jënd benn garab boo xamante ne day dindi biir bu muy metti, nga xam ne day raxas li des nga tëdd journée bi sax su la neexee bul liggéey.
Ñaata weer nga toll?
Je préfère garder ça.
Wax nga Ousmane Sonko ni ko moom moo la biiral? Wala moom xam na ko?
Daf may rey. Daf may rey.
Boobu ba léegi kon xamul ni doomam nga boot, doomam nga yore.
Franchement non, parce que mosuma
Biir bi dafa dañ wala mu ngi fi ba tey?
Je préfère garder ça.
D'accord. Bon.
Garder ça, la grossesse ou bien?
Je préfère que bañ see wax ko. Moment bi nga xamante ne sentiroon naa ci sama yaram yoo xamante ne neexuma, ak moment bi nga xamante ne sentiroon naa ne instant bii nii dañ nekk di ma def looloo xamante ne jaaduwul, te maa ngi si doon xalaat ne amaana tey lii bu demee ba sama waa kër yëg ko, lan mooy doon seen réaction. Ak ba ma demee ba wax ko sama frère bi, mu ne ma carrément lii il faut nga am ci preuve, boo amul preuve jaru ngay dem lii nii. Ba ma demee ba commencé tamit récupérer samay preuve, moment boobu laa wax ne dara mënuma tax tere ma ñàkk a dem porter kii plainte, te lu ma si am naa jël. Mais ba may dem di porter plainte tamit pour leeral sénégalais, jëluma woon intention taal réew mi wala jëluma woon intention que lii fi xew yépp xew fi. Billahi wallahi laa leen di waatal. Ba may dem sax dama bëggoon kese ñu woo ko, avertir ko, mu bàyyi ma ma mun a dem sama yoon.
Léegi prélèvement yooyu ñuy wax, nu mu demee?
Prélèvement yi mu ngi moo nekk le 2 mars, le 2 février bi nga xamante ne Ousmane Sonko ñëw na foofu noonu. Dafa ñëw ñu defal ko massage bi nga xamante ne moom la santaane ba pare. Sama copine ba mu génne après si la sëy ak man, seeq ak man seeq bu metti. Ba mu paree si la wax ki nga xamante ne mooy sama frère bi pour mu ñëw jël si ma ñu dem hôpital. Bañ demee hôpital tamit ñu def ay prélèvement. Docteur bi ne ma ndax danga doon jël ay pilule? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma, mu jox ma beneen pilule, ne ma beneen lii nii Bindal ma ci feuille ne ma tu risques de tomber enceinte. Wala da nga sentiroon ne tu es enceinte wala affaire yooyu ba pare. Ma ne ko non non, xaw ma, parce que bëgguma woon joxe détail bu ba mu ne ma kon jëlal pour bu fekkee ne tu n'es pas enceinte mën nga jënd pilule yi nga naan ko. Mais def nañ ay prélèvement ci guddi gi ba pare, ba ma seqee ak moom ba pare.
Ban hôpital?
Hôpital bi nekk Grand Yoff.
Bi ngeen di mujjee seq, fekk na nga ëmb ba pare wala?
Je préfère garder loolu pour man.
Waaw, kii bu njëkk bi.
Lu tax jiituwoo ci police avant ngay njëkkee prélèvement Grand Yoff? Parce que d'habitude procédure bi loolu la, da ngay dem ci yoon, yoon yóbbu la ci, orienté la vers un hôpital.
Instant boobu mu ngi nekkoon, mu ngi toll woon.
Non, non, c'est pas vrai. Li wax c'est pas vrai. Non, ni ma waxee du noonu, loolu ñoom ñoo ko wax loolu.
Waaw, d'accord, léegi on reformule la question.
Ba tey lu tax
Lan moo tax nga dem directement hôpital? Est-ce que da nga doon ut ay preuves ou pas?
Sama frère bi, comme ni ma ko waxee woon rek, balaa ngay dem police wala ngay dem gendarmerie, il faut nga yor ay preuve. Moo taxoon ñu décider dem fii nga xamante ne mooy hôpital Grand Yoff.
Ki ngay tuddee sa frère mooy Sidi Ahmed Mbaye. Lan ngeen seq moom ñaar?
Sidi Ahmed, mën naa wax ni sax ndey ak baay rek lañ bokkul, te mën naa wax ni sax ñoo bokk ndey ak baay, parce que lu ma mënti xewle taxaw na, lu ma mënti metti metti na ko, te lu ma mënti xewle taxaw na.
Est-ce que wax nga Ousmane Sonko ne que da nga ëmb?
Mosuma toog ak Ousmane Sonko di ko wax lu jëm ci sama bi, mosuñu toog sax di am ay yenn parole yoo xamante ne day jëm ci man. Day ñëw seq sëy kese la seqoon ak man. Bu fekkee ne mosul sëy ak moom, na waat, na jàpp ba set, teg kaamin waat. Bu fekkee ne mosul seq ak man, waxatuma sax nañ lu bari loo xamante ne ñëpp a ngi naan viol viol répété, sëy nañ loo xamante ne man mii sax jàpp ma ko. Mais bu fekkee ne ëpp loolu, waaye bu fekkee ne mosul sëy ak man, na waat, teg kaamin jàpp. Bés bu ko defee, man dinaa retirer sans plainte, lu ma ci góobe ma gar ko. Mais ta foog naa ne instant bi ñu toll, Sénégal toll na ci moment boo xamante ne ay moor xas na ba am, comme noonu koy waxee, nuñ koy waxee, il faut que dëgg bi feeñ. Te bu fekkee ne man maa tooñ Ousmane Sonko, maa ngi ñaan justice def liggéeyam. Bu fekkee ma moom moo tooñ nag, na justice def liggéeyam.
Ousmane Sonko nee na yàkkamti na procès bi te yuuxu dina jib fi ñu ko foogewul.
Yàkkamti procès bi mënul weesu instant bi man maa ko gën a yàkkamti, parce que li tax ma ne la maa ko gën a yàkkamti, maa ngi nii mënuma dem fenn, mënuma sax bouger fenn mun te moom au moins moom mu ngi dox doxi ay soxlam, te man mënuma génn fenn parce que ñi may wër la. Maa ngi dégg ay menaces, maa ngi jot lu nekk. Moo tax yàkkamti gi mënu koo yàkkamti, parce que man maa ko gën a yàkkamti.
Diggante bi da nga fa gisante président Macky Sall?
Musuma gis kuy monsieur le président ñu kii nii, président Macky Sall, mosuma ko gis, mosuma ko teg bët. Mawlana Cheikh Ibrahima Niass laa yaakaar. Bu fekkee ne gis naa monsieur le président Macky Sall, bépp xaatim boo xamante xaatim nañ ma ko ci mbir bi, wala bépp liggéey boo xamante ne def nañ ma ko ci mbir bi nga xamante ne mooy sama diggante ak Ousmane Sonko, Yàlla ma Yàlla jël. Te bu fekkee ne gis naa ko, Yàlla tey bu ma fanaan.
Très bien. Lan ngay Lan mooy li ngay sàkku léegi, li la gën a ñor lan la?
Wala dégg na wala daa ko. Li ma gën a ñor mooy Sénégalais génne seen xel ni complot am na, wala comme Macky Sall mooy complot ci kanamam. Bu fekkoon ne Macky Sall mooy complot, Macky Sall moo ko doon wax ne mu may wax lu mu doon seeyee ak ay jabaram, wala mu may wax lu mu doon dund ci biir këram.
Dafa doon wax li muy seen jabaram?
Daf ma doon wax ba wax ma li nga xam, même problème bu mu am ak jabaram daf koy day ñëw di ma ko wax.
Ah bon?
Waaw. Pour ma wax leen benn jour, février bi passé, le 2 bi bu ma koy mujjee wax, nee na ma dafa xula woon ak benn jabaram, même ba muy ñëw sax mu ngi gis jabar bi juste bëgg ñu juboo, mu sol robe, benn robe bu rouge, waaye faalewu ko, parce que fu moom man bu ma njëkkoon xam du takk ñaareel, man lay takk.
Kon demoon ngeen ba bay laamisoo bay waxtaan?
Mosuma, moom mooy waxtaan loolu, mais man mosuma waxtaan ak moom. Moom mooy wax loolu.
Donc daf la sàkku di la sàkku ba nga sonn si nga jéem a ut say preuve pour mën ko boole.
Pour mën koo boole. Moom nii la ma ko waxee woon, te pourtant mën naa wax ni sax gagné na, parce que li mu ma waxoon yëpp gis naa ko. Moom wax na ma ne pour lii bopp setal boppam, il est prêt à tuer, te yaakaar naa ne wax na ko ci télé bi, ñëpp dégg ko. Tollootuñu ci moment boo xamante ni dañuy nekk ci ginnaaw, dañuy toll pour mën a joxe suñu bakkan. Te wax naa wax ne mën naa ko wax, maa ngi ko koy wax direct, tu as gagné.
Nga ni def ni la ni mu mënta am ci ay jabaram, Ci yow la ko mën a am.
Waaw, parce que lu mu déclaré biir këram la, moom dafa déclaré ne ibaadu la biir këram, alors que non, moom lu mu bëgg a dund mënu ko dund ak ay jabaram. Lu mu déclaré biir këram ak moom lu mu doon, c'est diamétralement opposé. Loolu woo ko sonaloon.
Adji Sarr, est-ce que xam nga ni viol moo ko rey nit ñoo yem, c'est un crime, c'est très grave. Est-ce que xam nga loolu?
Pour dire Jusqu'à présent.
Est-ce que xam nga ko?
Xawma si dara.
Waaw, d'accord.
Jusqu'à présent laa la wax.
Waaw.
Mosuma koo bëgg a manquer de respect, ndax mosuma jàll ko baat wala mosuma xuus dans les détails que nu mu doon def ak man. Ba ma demee ci gendarmerie ba sax, dama wax ne carrément que bu ko kenn yëg, ay keneen ak keneen di ko yëg di ko si ñàkkal fayda. Man tamit bëgguma woon keneen ak keneen di ko yëg di xam ne ci massage laa doon liggéey.
En fait, ñu bari dañu ne complot la, que dañ la manipuler. Est-ce que xam nga ni dañ la fay 40 millions, am na ñu ne 15, am na ñu ne 40? Est-ce que xam nga conséquences yi am si loolu lépp bu fekkente ni du dëgg?
Pour ne conséquences yi wala ñi ñëpp nee nañ dañ ma fay pour xaalis, am xaalis, récolter xaalis kay ci moom la gënoon yombee. Récolter xaalis mu yaakaar naa ci moom la gënoon yombee dem sayal ko comme ni mu ko doon waxee, toog ci moom comme nee na futur président lay doon. Ban femme moo rêvé wul dem biir palais di fa daagu? Foo gën naa foofu la gënoon yombee ci moom ko may dem def loo xamante ne complot boo xamante ne damay xaalis, amaana sa xaalis boobu du ko jar ak li ñëpp doon wax, dootoo amaat sa vie normale, dootoo génn comme ni nga war a génne.
Pour terminer, ban est-ce que am na benn gynécologue bu lay suivre actuellement?
Ci femme yi ma demoon, femme yi nga xamante ni ñoo doon lii nii, femme yooyu ñoo ma ko proposé woon, mais dama gisoon ne jaru ko.
Non, est-ce que jamono ji am na gynécologue bu lay suivre?
Non.
Am nga carnet prénatal?
Carnet prénatal comme?
Jigéen wóorul, kayitu jigéen wérul.
Wala
Nee naa loolu duma si wax, loolu duma si wax franchement.
Merci.
Téléspectateurs yu IT, ñu leen di jaajëfal bu baax a baax ci taamu bi ngeen taamu sunu ay programme, di leen jaajëfal ci seen.